Sama mbokki Sénégalais yi, asalaamaaleykum sama fans yi. Ma leen di wax ni leen yéen ñëpp na ngeen jàppale suñu rakk, suñu doom jooju nga xam ne am na lu 3 weer, am problème mu respiration, waaye na ay waajuram Yàlla dafa def seen loxo jotu seen digg ginnaaw. Ñu ci woo ñëpp ngir ñu jàppale xale boobu, ndax kat wax dëgg na xel soxla na ndimbal.
Ku mbokk jullit yi, salaamaaleykum sénégalais yi. Suñu borom moo digalee képp koo xam ne jullit la, mu nekk ndaw baa mu nekk mag, su nekkee si jafe-jafe, jullit jullitay mbokkam. Di ci woo sax ñu dul jullit yi, ndax àdduna bi ñun ñëpp benn lañu. Doomi aadama moo am solo. Xale bii ngeen di gis dafa feebar, toll nekk ci ay jafe-jafe, te xale mooy njëriñu ëllëg. Ñuy ñaan képp koo xam ne Yàlla may na la astuut, nga dugal ci sa doole, ñu jàppale ko, ñu faj ko, mu nekk ci jàmm, ndax loolu dafa am solo. Nañu dimbalante. Alal ji ñu Yàlla dénk daf ñoo digal pour ñu def ci lu baax, te ku defal Yàlla lu baax, Yàlla dana la fay lu baax. Ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay waajuram, di ñaan suñu borom mu taxawu ko, sàmm ko. Maa ngi ciy woo képp kuy sama soppe ak képp kuy soppeeyu réew mi, ñu jàppale suñu doom yi, ndax xale mooy magi ëllëg te kenn xamul lu muy doon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.